Nga dem fa doon seet say sympathisant, ba coow am fa, commandant bi ñëw, nga ne ko noo amoo sañ-sañ ci li nga def. Lu tax nga wax ko loolu?
Loolu laa xalaat, looluy dëgg. Du dégg nga ko?
Mais Serigne, loolu la xalaate, loolu mooy
Citoyen la. Citoyen na xalaat loolu. Su doon dama ko wax lu dul dëgg, ñu woo ma.
Mais
parce que lieu ba, xam nga Pape, marché poisson dafa nekk lieu public, moom mbedd mee yem.
Yow bi ngay wax lieu privé nga wax.
Waa, déglu rek ma wax la.
Waaye bi ngay wax.
Bàyyi ma ma àggal.
Non, mais yow bi ngay wax lieu privé.
Waaw, bàyyi ma ma àggal.
Attends, yow yaa ngi doog a xam ni kon lieu public la.
Pape, bàyyi ma ma àggal. Yow da ngay déglu, soo dégluwul rek, damaa bëgg émission bi ñiy déglu xam ci ki ñu jàkkaar loolu. Yow tamit nga xam nga ko sax, waaye da ngay may ma ma wax la. Dama la soo déggee ma lay wax, da ngay dégg ma la marché poisson lieu public la. Fa ma njëkk ñëw di fa dugg, lañ ma tere ne doo fa dugg. Ma leen oto yi de mën naa gaari, waaye man damay dugg. Ñu dugg, defuma dara, mitingu ma, dajalewuñ, damaa toog comme kii di dem di visiter, di xool. Ci laa soo ma laajee lu sax ma wax la yu garaaw yu ma fa gis. Dégg nga, bi ma paree nag, ñu dem ci benn salle boo xam ne nii mooy saalu mareyeur yi. Foofu lieu privé la. Li ma wax, c'est clair. L'environnement peut être un lieu public, mais nga dugg ci benn salle boo xam ne ni c'est affecté aux mareyeurs, c'est une réunion privée. Et c'est ça que j'ai dit. Je maîtrise bien li ma wax te xam naa ko, parce que man fu may jóg maa ngi ànd ak ay juristes, du ma tooñ.
Waaw, léegi Serigne.
Waaw.
Tout à l'heure da nga Non, doo xaaral, loolu dinañ ci ñëw.
Doo ma laaj loo fa gis.
Serigne,